Ah, wa maa qadarullaha xaqa qadrihi wal ardu jamian. Moo tax boo sikkaree salaatul fatihi, jamiul ardi ñoo ko sikkar. Moo tax Seydina Cheikh ne sama taalibe su tëddee di nelaw ba 5 heures du matin, mu jóg def ñaari rakka yu woyof, dem ca jàkka ji julli wadifa. Mu ne balaa jóg, ki dul sama taalibe jaamu Yàlla ba bër set, balaa ñu ko bind ci kontam, bind ko ci sama compte taalibe bi ba pare. Man waxuma de, Seydina Cheikh mooy wax de, bu kenn dem de Chérif Ibrahima ma. Seydina Cheikh moo ko wax ci Jawahirul Maani. Mu ne bu ñëpp jaamoo Yàlla ci aalam bi te duñ ay ña ca dul tiijaan, balaa ñu koy bind ci seen compte ya ba pare, dañ koy bind ci sama compte taalibe yi ba pare, doon leen ko bindal ñoom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sama pouvoir moo toll noonu ca Yàlla. Ñu ne ko waaw, ñoom ñi ko liggéey, say taalibe di nelaw nag? Mu ne ci sama compte lañ leen di fay, te man maay superviser yépp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki Furqaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Vidéo bi nga xam ni moo fi wàcc nii, kàddu yi nga xamante ni moom la ci kii di wax jibal, wax ko ci làmmiñam, ay kàddu la yoo xamante ni dafa juuyoog alquraan Yàlla ji, juuyoo ak sunnas yonent bi, juuyoo ak li ñuy tudde logique, muy lu yanu maanaa cim xel. Kàddu yi nga xamante ni wax na ko dafa juuyoog alquraan li ñu Yàlla jox, muy téereem bi mu wàcce ci ñun. Dafa juuyoog sunnas yonent bi nga xam ni mooy leeral téere boobu. Waaye ku yorutoon yooyu te yor sa xelum kese di ci natt, muy lu yanu maanaa, ñu naan ko logique, dafa wuuteeg logique. Kon kàddu yi mu jibal, nit ki du ko mën a gëm lu dul dafa jël alquran, jël sunna, jël xel mu mucc te muy logique, taxañ ko, teg ko ci suuf, teg ci tànkam, door a mën a gëm lii mu wax. Waaye li fekk ñett yooyu yaa ngi ciy dese benn boo bàyyi xel, kàddu yi moom doo ko mën a gëm. Ngir nga gëm lii mu wax, da ngay jël alquran, jël sunna yonent bi, jël li ñuy tuddee logique, muy xel mu yanu maana, nga dal di koy taxañ, gas ko suul, doo ko mën a gëm lii. Képp koo xamante ni doo taalibeb diw sàngam, boo fanaane woon a jaamu Yàlla ba bët set, bala ñu la caa bindal dara, dañuy jël tuyaaba jooji sottil ko taalibeb diw male, ndax ni dara jaam toll, yow ñu dog la caa jox luñ la cay jox. Mbokk yi, loolu moom mooy lan ci àdduna? Kay wax loolu xanaa jàngu tën li saa borom wax ni wa an laysa lil insaani illa ma saa. Foofu Yàlla dafa jiital nafyu laysa, dooga indi istisna illa. Nafyu bu juutoo istisna topp ci, loolu yufiidul xasr, day takk, maanaam day wax ni lii rekk la, amul leneen. Doomu aadama ji, saa borom nee na ñeelu ko lu dul lam jëfal boppam. Ñu dee ni ci la sama borom ci lay yem. Yàlla wax ni wa man yaamal min alsaalihaati wa huwa mu'min, lu mu ca teg, fala yaxaafu zulman wala hadma. Képp koo xamante ni jëf na ci jëf yu baax yi, saalixaat mooy jëf joo xamante ni danga koo def ngir Yàlla te dëppale kook sunna yonent bi. Amal balaa nekk amal saalix, ñaari charte yooyu dañ ciy daje, al ixlaas wal muwaafaqa. Da ngay sellal jëf ji te Yàlla dongu tax, waaye nga jëf ko dëppale kook ni ko sunna yonent bi jàngale. Loolu képp ku ko def, Yàlla nee na falaa yaqaafu, du ragal zulman ak tooñaange, mooy jëli bàkkaari keneen di lu ko sëf te defoo ko, wala hatman wala gotti. Gotti mooy tibb ci say tuyaaba jox keneen.
Kon Yàlla weddi lool. Fala yaqaafu zulman, du ragal ñuy jële feneen i bàkkaar di ko jox te defu ko, wala xet man te kenn du ko gotti. Gotti mooy ñu tibb say tuyaaba jox keneen. Waaye sama borom yemul ci loolu, daf caa teg ni man amila saalihan fa li nafsihi. Man amila saalihan, képp ku jëf lu baax, fa li nafsihi, boppam la ko jëfal. Fa li nafsihi. Wa man asaa fa alayha, képp ku jëfub safaan itam ñaawal, kookoot lam jëf ci boppam la ko sotti, ci kawam la sotti musiba moomu. Lu ca Yàlla teg, wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid, sa boroom du tooñ jaam ñi. Foofu da ngay laajte, waaw, lu waral Yàlla indi sa boroom du tooñ jaam ñi ginnaaw bi mu joxee information bi? Ban information la suñu boroom joxe? Mooy man amila saalihan, yéen jaam ñi, képp ku ci jëf lu baax, fa li nafsihi, sa bopp nga ko sottil ci sa compte. Wa man asaa fa alayha, ku ñaawal ci sa bopp, sa kaw nga ko sotti. Yàlla du tooñ jaam ñi. Foofu ñu ngi lay ishaara ni nga jëf lu baax ñu jox ko keneen, loolu la Yàlla subhanahu wa taala di tudde tooñ. Wala nga defub ñaaw téef ñu jox ko keneen, loolu la Yàlla di tudde tooñ. Kon lii maandu te gi Yàlla farataal ci boppam mooy man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ndax lan? Ndax wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid, Yàlla du tooñaakoon jaamam ñi. Anam bi nga xamante ni doomu aadama dana jëf tuyaaba ñu jox ko keneen, anam boobu mën naa nekk, waaye yonent bi wax nañu nu muy nekke. Mooy koo xam ni danga koo yoreel àq ci deram wala ci deretam te fayoo ko ba ngeen dem yowmal xiyaam. Foofu yonent bi nee na diinaar amul, dërëm amul, xasanaat ak sayyi'aat fa am. Moo tax ba mu laajee ndax xam ngeen kan mooy ku ñu fallas, ñu ne ko xanaa mooy ki doon jaay perte. Mu ne déedéet, mooy ki indi yowmal xiyaam tuyaaba ju bare bare bare, ñu jalal ko tuyaaba yi, xasanaat yi nekk ay jal. Waaye nag da daan jëw kee, jëw na kee, saaga na kee, yàq na derub kee, tuur na dereti kee, def na kee lee, def na kee lee. Ñooñu nag ñëw taxaw di sàkku seen àq. Diw kat jëwoon na ma, diw tuuroon na sama deret, diw yàqoon na sama der ci ay rumeur yoo xam ni comprendre lu ma doon def. Ñuy jël sa xasanaat di ko jox ñooñee nga tooñ. Anam boobu ci la nit ki mën a amee ay xasanaatam yu jóge ci moom dem ci keneen. Waaye anam bii nga xamante ni moom mufabraka mustanaa, nit ki du ko mën a gëm lu may daa taxañ alquran ak sunna ak logique, gas ko sul teg ci tànkam. Nañu ba yi ñuy wax